Ma benn gouvernement bu Sénégal ma sa formé, ñëpp def lañu leen wax te kenn soññiwu leen ko, musul am. Ñu jóge ci, amul benn ministre tey boo xam ne da ngaa def li ñuy wax cumul de fonction, amul. Ministre yëpp bàyyi nañ seeni poste ministère, seen poste maire wala poste ba ñu yoroon feneen, ñëw nekk ministre kese. Sénégal yàgg amul benn gouvernement, laa wax nag, maa ko défier, bu mas a formé wu Sénégal te ña ca nekk amuñu ay yeneen poste maire doog a nekk ministre. Ñi nekk ministre duñ sàcc dem pour jéem a nekk maire. C'est la première fois ñu am loolu. Kon loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi, parce que am na déjà acté moom. Loolu moom bu doon ab saxaar guy dawa, départ na, dem na, àgg na, kooku moom dem na. Léegi nag nañ xool ministre yi nan lañ mën a wóoloo Ousmane Sonko ba mu ne bàyyi leen seen poste ministre, seen poste maire, te ñëw nekk ministre kese, ñu doyloo ko, bàyyi seen maire ñëw nekk ministre kese. Wóor ne Yàlla laa wax, Ablaye Seydou Sow wala Alioune Ndoye mii, bu leen Macky Sall waxoon bàyyi leen seen maire bi te ñëw ma def la ministre, kum njëkk a laaj nga ne ko lànkal, da lay nax. Booy bàyyi maire bi, boo paree bu la defee ministre war la. Waaw, te boo bàyyee sa maire yi ñëw di ànd ak Macky Sall mu def la ministre, risque yi lay mën a dàqalu daa bari, parce que boo xuloog Marème mu dàq la, boo xuloog Farba mu dàq la, bu la santeeg njublang boo moytuwul boo ko defut mu dàq la. Après bu élection ñëwee, boo perte sa gox ñu dàq la. Mais bu dee Ousmane Sonko, di nga xam ne Marème Faye mooy xulool foofa mu lay dàq amu fa, am Farba Ngom ca wet ga amu fa, te wóor na ne la perte élection ak gagné élection bàyyi wala ci ministère bi. Li la fi bàyyi mooy boo dee jubal tey liggéey, mën nga fee yàgg. Loolu moo tax kóolute bi nga xam ne ku mel ne Serigne Gueye Diop tey, Ousmane Sonko defu ko maire, te pourtant bàyyiloo na ko maire mu bàyyi ko. Loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi nga xam ne Sénégal xamul woon loolu, Sénégal xamu ko woon. Suñ ci jógee, waaw, loolu kon day bokk ci bilan yi nga xamante ne mënees na koo boole ci bilan immatériel. Bilan immatériel ba léegi mooy Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye, jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo. Ma ne ko Bougane, procureur du la woo. Li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la Rëbës, boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS. Waaw, li ngay wax Macky Sall ngay dem Rëbës, kooku moom ngay wax Diomaye, Diomaye yóbbu la RTS. Loolu nañ ko boole ci bilan 100 jours yi. Donte Bougane nit ku mal honnête la moom, bëgguma woon a sax wax ci waxam, waaye comme tudd naa ko ci baax na, parce que man mënumaa nangu yow Bougane Gueye nga toog daa di wax ne am na benn commerçant ca Touba dafa dem Nicaragua, donte Nicaragua ba muy tëj kenn jaaratu fa, Macky Sall la fi nekk, loolu moom du dëgg. Waaye nee na xam na benn commerçant bu jógee Touba dem Nicaragua, kon 100 jours Diomaye yi baaxut. Xam na benn commerçant bu nekk Sandaga dem na Chine, kon 100 jours Diomaye yi baaxut. Waaye Pape Alé Niang indil na la RTS ci sa déclaration bi ngay def, nga ne waaw Pape Alé danaa ko laay gërëm, daal koy gërëm ci sa kii, dem ca page Facebook gërëm Pape Alé. Waaye yow léegi benn commerçant ca Touba bu demee Nicaragua, mag Diomaye nga koy xase, te yow léegi micro RTS ñëw na sa kii doo ko taggee Diomaye. Loolu mooy mal honnête. Moom kay waroon naa wax ne 100 jours yii, waay waay am na benn changement bu fi am bu ma xamul woon, mooy man Bougane maa ngi toog di def déclaration, RTS ñëw na, te man nag doonte loolu ànduma ci, ndax moom Pape Alé laay waxal, parce que démocratie nag mënut warut a jur anarchie, parce que am na ku ñuy wax majj majj de, defe naa ngeen koy wax ah. Donte nag moom maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel, di ko partager, buy woote ngeen koy wuy ji, parce que dafa def sacrifice bu rëy, mooy jaay sa kër, jënd ci oto, jënd ci costume, jël ci garde corps, fas yéene opposé wu. Loolu sacrifice la. Waaw, kon na ngeen ko dimbali, parce que xam naa da cee fàttee sangoo bayre nag. Waaw, mais moom ak Bougane wuruñoo def ay conférence de presse, maanaam RTS di fa ñëw, loolu moom du yoon.
Parce que nag Pape Alé, bu fekkente ne Bougane bu defee nga indi RTS, bu Madji Madji de defee nga indi RTS, kon nag bu Fouta Tampi def na nga indi RTS, parce que nag ñoo tolloo daraja ci réew mi, ay njiitu mouvement lañu rek. Non, nañ waxante dëgg rek. Lan moo wuutale Bougane ak Fouta Tampi? Bougane du ancien candidat, du ancien maire, du ancien député, du ancien ministre, maanaam du ancien dara. Moom daal maa jiite mouvement rek. Mais Fouta Tampi am na mouvement. Maa ngi koy ñaawlu parce que rafet na nag, parce que démocratie la, mën nañ koo rafetlu parce que ci 100 jours yi la bokk, ci bilan bi la bokk. Waaye nag man de bu ma yoroon RTS, man bu Barthélémy wootee ma dem, bu Khalifa wootee ma dem, bu Thierno Alassane Sall wootee ma dem, bu Mimi Touré wootee ma dem, parce que ancien premier ministre la. Mais Bougane, loolu du yoon, loolu du yoon, wax dëgg Yàlla.
Ancien recalé la.
Non, ancien recalé mooy la. Mais yow xamoo ne kii ci recalé yi la bokk, nu mu tuddati? Salam Diallo. Salam dañ ko recalé di. Ah oui, amoon naa yéene kay, amoon naa yéene dem Màkka, daa tax bi avion yi fay. Ah, loolu du yoon. Léegi ñu ñëwaat ci beneen boo xam ne bilan la te ci 100 jours yi lay bokk, mooy président de la République. Damaa wax sànq 100 jours, damaa wax sànq 100 jours sans transhumance, mais 100 jours sans média étranger. Loolu itam xamuñu ko woon. Président de la République buñ fal mu def 100 jours amul benn média étranger bu ko dékk micro muy expliquer ay étranger qui que ce soit. Loolu musul am, musul am. Kon tey bu loolu amee, président de la République wax ne waaw, li tax ma def ko mooy bëgguma sama génn bu njëkk may wax ak ay étranger, damay wax ak sama waa réew. Loolu jaro woon na correct ak association yi ëmb journaliste Sénégal yi, ñu bind ab note remercier président de la République ci acte boobu mu defal presse su Sénégal te xamuñu ko woon. Loolu jàpp naa ne waa journaliste yi da leen a sape, mais nañ ko def parce que liñ xamoon nag mooy président de la République buy wax du sóoraale sax ba xam Sénégal la koy waxee wala feneen la koy waxee. Kon nag loolu rupture la boo xam ne Sénégal xamu ko woon te xam na ko tey. Ah, leneen li ci des mooy toog 100 jours demoo France, 100 jours sans transhumance, 100 jours sans média étranger, mais 100 jours sans France. Waaw, danañ ma ne nag Jomaay demoon na France. Déedéet, demu fa. Taal avion bi ne maa ngi seeti Papa Macron, loolu Jomaay defu ko. Fa africain yi ñoo ne dañoo war a waxtaan. Tey jii suñu ndaje mii, sama conférence de presse ngeen ñëw, mais ñëw relais taxu leen a jóg. Bu ma ne woon Sénégal 7 la wala Seneweb la wala feneen, dem da ngeen di ñëw seen yoon ci fañ koy defee. Jomaay, président africain yi ñoo doon daje, ñu ne France la ñuy dajee, c'est ma yoonam ci fuñ koy defee. Mu dem fekki ay chef d'état africain, ay moroomam, looloo ko yóbbu France. Mais taal suñu essence daan ne maa ngi seeti France, loolu moom ci 100 jours amagul woon, amagul. Kon loolu tamit nañ ko boole ci rupture bi. Ba noppi taal sa avion bépp chef d'état bu nekk Afrique, te ñun dañuy woote panafricanisme, ñu jël Cheikh Anta Diop def ko muy suñu idole, jël Thomas Sankara def ko suñu idole. Kon donc normal na nga nuroog esprit bi ngay woote, nga dem wër ci chef d'état africain yépp seet leen. Loolu dafa bokk ci bilan immatériel boo xamante ne mën nañ koo tuddal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi kon Sénégal am nañ tey président boo xamante ne bokkul ci benn parti politique. Mënoon nañoo xeex bay bëgg a dee ñu doog koo am, am nañ ko. Sénégal am na président boo xamante ne def na déclaration patrimoine am, xam nañ ne lii la am te defloo na ko ay ministre am, defloo ko ay DG am. Am nañ président boo xam ne ministre yi mu fal wóor nañu ne Ci ak bëgg Sénégal ak am yaakaar ci ñoom ci la ko teg, mais tegu ko ci benn calcul politique. Loolu Sénégal xamu ko woon. Sénégal am na tey président boo xamante ne, maanaam Sénégal am na président boo xamante ne wóor nañu ne amul benn complexe ci ay Français, wala mu am ko ci ay Russie, wala mu am ko ci ay naar, wala mu am ko ci kenn. Loolu dafa nekk loo xam ne Sénégal xamu ko woon lu jiitu tey ñuy woote lii nga xam ne mooy parti Pastef. Suñ ci jógee, am na loo xam ne nuru na matériel mooy, waaye du ko du wala du doon 100% matériel. Mooy nga ñëw ñu ne la looy def, nga njëkk a xool ki gën a néew doole ci biir askan wi, muy ab baykat nga xam ne dañ ko mësta faale, musuñu koo def dara. Nga ne dinaa fexe ba bor yi ma ko ameel ma fay ko ko, dinaa fexe ba problème am yi mu am ñoom laay njëkk a régler seeni jafe-jafe, muy baykat yi. Fexe ba engrais bu doy am te yomb. Mais li ci neex mooy nga ne man kat formé gu ma nit koo xam ne wóor na ma ne bu ma ko joxee engrais bi du ko sàcc, waaye fekk naa fi ñu gën a maandu ci tey ci république bi, muy ay soldaar. Jël naa engrais bi kon ma jox leen ko, nañ fexe ba baykat ba gën a néew doole na ci jot. Loolu xamuñu woon président de la République buy doxale noonu ak ay néew ji doole. Suñ ci dollee li fi jaar ci Tabaski bi, ci volonté bi ci El Malick Ndiaye jaare, suñ ci dollee président de la République boo xam ne dafa xam ne nawet a ngi nii di ñëw, mbënn maa ngi ñëw te mën naa bari, waaye man de awma temps pour defar, parce que sama digganteeg li fi des sama diggante ak mbënn mi dafa gàtt, mënuma koo régler. Waaye li ma man mooy chaque mois ma génn yor sama bale di bale mbedd mi, di sécurité tunnel yi ak canal yi, pour sax ma mën a wane ne def naa li ma man pour ne lii laa man moo fi xaj, lii laa fiy def. Loolu itam bokkul woon ci yi nga xamante ne xamoon nañ président de la République boo xam ne noonu la doon doxale ak ay askanam. Suñu ko toppee day bari. Léegi nag lii li tax mu am solo te mat a wax mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne nafsi taqudul hijaaya dëhërakal faras walam aqul fii isay an misla sal xaras. Mu ne sama bakkan bi, mu ne daal bakkan boo xam ne dafa jiital am xel. Xam nga li jiitum lu war a normal mooy xel moo war a jiitu. Mu ne bakkan bu jiitum xel comme ni nit, comme ni ñuy jiitale aw fas. Mu ne waaye garaaw na de loolu. Ñu ne waaw. Mu ne waaye li ko gën a garaaw mooy walam aqul fii isay an misla sil xaras, maanaam waxoo dara mel ne loolu dafa normal. Sénégal lii fi am nii te amu fi woon, loolu su fi jaaree dañ koo war a xàmmee, xam ko, noté ko. Président bi xam ne xam nañ ko, askan wi xam ne lii xam nañ ko, parce que nag États-Unis d'Amérique ñi ko fondé, boo seetluwaatee dëgg dëgg sax, leaders yi ñoo nekkoon autour, mais du population bi. Mais population Sénégal tey ñooy population boo xam ne ñoo mën a ñëw ci bureau de vote, ñu tegal la ñaari bulletin, ne la bulletin bii ab milliardaire moo ko moom, waaye njort nañ ne jubut. Bulletin bii nag ab pauvre moo ko moom, waaye njort nañ ne ku jub la. Nga romb bulletin milliardaire bi, jël bulletin pauvre bi wate ko. Loolu la peuple Sénégal def, muy entre Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon peuple boobu peuple bu xarañ lañ, bu yeewu. Sacrifice bi Ousmane Sonko def ci politique dafa fekk mu nampatal parteem bañ mën ko cee topp, ñu topp ko ci. Mais dafa fekk ne Sénégalais yi tamit, gis nga su mbirum Sonko mii suñ ci doon wax li ci nekk ci ay jaar-jaar ci ay Sénégalais, kenn mënu la ko wax. Xoolal imam Thiam, mooy Ibra sama imam bi, nu mu tuddati, imam Mbay Thiam, Pape mi naan booyee booyee boppam booy Thiam, dafay wax ne man samay doom buñ dee woon ba jeex ci affaire Sonko bi neex na ma, parce que xam naa ne Sénégal la. Man am na benn paa bu ma mas di seetloo, di ma jox turu doom yi, may seet, muy jox turu doom yi, ma naan ko kii de nangam, ba mu yegg si ci kenn ki ne ma kii nag moo ma ci gënal, sëñ Baara, ñaanal ko bu baax. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama koo gis ci TikTok bi muy xeexal Sonko. Wallahi xam naa koo xam ne Ñas la sant, dëkk lew na, magi Seex Tidiane Ñas mii la ñu koy wax Seex Sidi Mouhamad, Seex Mouhamad Sidi. 2021 ba tey sek guddi day wird 11 111 ismul jalal.
Ndax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko di woo rakkam Cheikh Tidiane. Cheikh ne ko Sonko laay waxal, tee ngaa wax ak moom? Mu ne mukk, déedéet, du ma wax ak moom. Ñu ne ah waaw, ni nga bëggee Sonko, lu tax doo wax ak moom? Mu ne déedéet, jëru ko. Moom day jaamu Yàlla ci Sénégal, may jaamu Yàlla ci moom. Noonu laa xamee ay Sénégalais yoo xam ne sama benn xarit bu ñuy wax Mohamed Diop ak sama yeneen ñaari xarit yoo xam ne léegi laa leen menacé ne leen bu ngeen ma joxut ku ne 1 million dinaa leen tudd ci micro yi. Parce que li ma xam man ci xaalis mu jaar ci sama loxo wala mu jaar ci ay activités yoo xam ne Pastef fa koy def, ñu ciy dugal seen alal, buñ leen ko delloo waatoon tabax na immeuble bu rëy. Bi ñu faloo dama leen ne waa man téema leen a ñaanal audience, Sonko recevoir leen. Daf ne ma ah waaw, gis Sonko xanaa ñu fatawoo ak moom ndax bëgg nañ ko de, waaye amul lu ma koy doyee man. Keroog El Malick Ndiaye bi mu ñëwee sama kër, am ñoom ñaar laa ko doon nuyoo leen, te koy tooñ naan ko kii sëñ Cheikh Thioro xam na ko, kii sëñ Cheikh Thioro bam naa ma yaa ngi koy baamu rek lu mu doon. Ñooñu ay Sénégalais lañ yoo xam ne génn seen alal def ko ci parti boo xam ne bokkoo ci, bëggoo gis leader bi, bëggoo ci poste, bëggu maanaam buñ la naroon a tudd ci micro bi sax jalal na la nga joxe 1 million pour bu la kenn tudd ci loolu. Loolu mooy peuple Sénégal léegi. Peuple boobu nag fii laay jeexale daanaka, parce que mu ngi bëgg a yàgg te dafa tàng fii trop. Donte waxtaan bi ni ma ko bëggoon a teewloo kiiwul parce que ñiy wax ci ginnaaw dafa bari. Waaye peuple boobu dafa mérito Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu am constitution bu bees boo xam ne moo leen di tënk. Constitution boobu day méngoo ak li ñu sasiire ci njàng mi ñu jàng ci révolution bi ñu jóge entre ñun ak président Macky Sall ak ñi mu àndaloon. Ñu sasiire ci ay loi, sasiire ci ay doxalin yu bees yoo xam ne dinañ xam ne lii kat mi ngi ci suñu constitution te ñi ngi ko jëlee ci ginnaaw bi ñu xeexee ba noppi, lii lañ tëggaat comme constitution. Parce que li ma gis mooy Sénégalais yii, politiciens yi mënatuñ leen a nax te ñoo leen raw. Sénégalais yi, xoola majji majji deux di jaay sa kër pour mën cee politique. Te yow barki démb Sénégalais yi laaj la benn seul sacrifice, mooy wannal say bëgg-bëgg nga ñëw topp Ousmane Sonko parce que dañuy def révolution. Nga ne déedéet, yéen Sénégalais yi bàyyi leen Sonko ak seen bëgg-bëgg yi ngeen ñu topp. Baraa dafee rek Sénégalais yi, maanaam Sénégalais yi bàyyi la fa. Sénégalais yi ñoom dañoo am fu ñu toll, te loolu boo ko seetee ci bu xeex jotee. Am na sama benn paa boo xam ne maa ngi koy woo boobu ba léegi pour bëgg mu toog fii, ñu koy wax paa Jàmbaar Diouf. Anam gis nga paa bi yaa mi ngi ci ñaata à l'âge de 72 ans, wallahi asim da doon dem front, barke alxuraan, front la doon dem takk dàll yi. Dama ko doon ñaan bay jooy bul xeexi, maag doomam ñooy ànd, front lay dem takk dàll yi taxaw di xeex, te 72 ans la am. Docteur la, clinique la yor, bu dee alal am na ko, bu dee leneen ak leneen am na ko. Gis nga li mu liggéey ci pat ci bi ñuy defal parrainage Bassirou Diomaye Faye, ñaata parrainage la? Man na 400 et plus. Moom paa bii rek takk dàll yi xëy di ko lijjanti ta maanaam menn mën a ko yëg ci Pastef, soxlawu leen sax. Loolu mooy peuple Sénégal. Diomaye Faye ñii ngay dirise. Loolu nag damaa jàpp ne man téere bu bees, constitution bu bees moo leen di dirise, waaye du ay constitution yoo xam ne Senghor da koo defoon rek pour aar boppam ak aar nguuram. Kon maa ngi lay ñaan nga def ab benn référendum boo xam ne dina méngoo ak doomi Sénégal yii fi nekk, yii dund, ñu saisir ko révolution bi ñu jógee. Te référendum boobu maa ngi lay ñaan nga def ci ab benn loi boo xam ne képp ku génn Sénégal pendant 2 ans wala 3 ans ñëwoo fi, amatoo fi parti politique te doo bokk ci élection. Parce que nag Sénégal mënoon nañoo fal Karim Wade tey, ñu fal ko ba wote ba pare ne Karim mooy président Sénégal. Waa léegi bu ñëwul nag, dama leen la supposons rek bu ñu watee woon ne Karim mooy suñ président, koo xam ne toog na presque 10 ans ñëwul ci réew mi, nga jël ko def ko président de la République. Léegi boo ko falee ba noppi mu ne la man fii moo ma dàqal, toog naa nag, léegi da ngay demaat yeneen élection. Kon loolu il faut ñu sowee ñu ci pour mu bañ a am. Wala boog sax ñu fal ko ba noppi ñu dem seeti ko, Yàlla tere nag ñu ne waa ji dee na bu yàgg, yéen li ngeen def xamoo leen ko di. Moo tax réew mi képp ku fi génn at Wala 2 at yu wér tegoo fi sab tànk, amatoo fi parti politique, wala boo fi amee parti politique tamit amatoo fi élection yooyu bokk. Loolu nañ ko waxtaane, loolu mu leer, parce que ñun nekkuñu fi pour éliminer ay candidats wala yooyu. Li ñuy woote sax wuute na ak loolu. Mais nag réew mi moo ñu gën a lépp, nañ koy aar ci ay loi. Bi ci des nag mooy lii ma wax lépp ci sénégalais yi la jëm, amul lu ci jëm ci Bassirou Diomaye Faye, amul lu ci jëm ci Ousmane Sonko. Ci li mu jëm mooy peuple Sénégal ak néew ji doole ji. Kon damay ñaan ki nga xam ne kiy jaar ci gaal gi da koo naqari. Procès bii fi nekk tey mooy procès boo xam ne 1960 ak tey amul ci Sénégal, te démontré naa ko ci, jàpp naa ne ci lu scientifique, ci luñ mën a laal ak baaraam. Amul Sénégal luñ mas a teg ci Sénégal luy doxalum réew lu gën a jub lii fi président Ousmane Sonko woote te bind ko ci solution. Amul pratique bu gën a jub ci 100 fan yiñ rombagun ni Bassirou Diomaye Faye di doxalee. Amaguñ pratique bu ko gën a jub bi ñu dalee doxal gouvernement ak tey. Te Yàlla nag dañoo wan, ndax li ñu Yàlla wan mooy en 1960 ba 2023 mooy 63 ans. Yàlla 63 ans da ko daanaka mooy atu Yàlla, ndax yónni na ci yonant, maanaam Mohammed ci la judd, liggéey ci, am ci soxna, nekk ci yonantu, jàngale ci, xare ci, def ci lépp ba faatu, ba def ci fatxu Makka, ba def xajatul wida, mooy taxawaayu Arafaam bu mujj boobu. Kon 63 ans mooy at moo xam ne lépp lu ci baaxut dootu baax. Sénégal, Yàlla dañoo bàyyee Sénégal 63 ans ni nii duñu xool rek, ñuy kërti kërti di yéeg ak a wàcc ba 63 ans yi mat. 2023 la 63 ans yi mat. Yàlla ne kaay leen, ñu ñëw, mu ne mën ngeen a defar kirnaa? Ñu ne ko hee, mënaguñ ko de. Mën ngeen pusa? Ñu ne mënuñu pusa de. Léegi am ngeen justice bu baax? Ñun koy amuñu ko, ndax 2000 nit a ngi ci kaso bi te dañ leen a tooñ. Ah, am ngeen économie bu baax? Mukk kay, xale yaa ngi jaar ci gaal gi, amuñu dara. Mu ne 63 ans yi lu ngeen fi def? Ñu ne xanaa wax ak fen ak digaate. Yàlla daan na léegi yéen ñii doon kërti kërti ci 63 ans yi, kaay leen toog leen nee, dama leen di andil juddu gu bees yéen Sénégal. Juddu gu bees googu mooy 63 boo ci dindee 18, boo ci dindee xayu. Xam nga américains yi, arabe yi, français yi, diine l'islam, ñëpp d'accord nañ ne ku am 18 ans bokk nga ci àdduna, boo tooñee dañ laa war a tëj. Pourtant boo jëlee xayu muy dund, boo ko minti adadee 18 la lay jox. Léegi 63 ans dindi ci 18, 45 ans lay des. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 45 ans de majorité la dund, maanaam 45 ans yoo xam ne majorité, maanaam ci lu mu def ay ci responsabilité, loolu la dund. 45 ans yooyu, na ngeen xam ne président Bassirou Diomaye Faye la 24 mars gi ñu watee jox ko réew mi, bis boobu jour par jour ci la am 45 ans. Maanaam la 24 mars bañ watee ba ca minuit ga ci la Bassirou Diomaye Faye at par at, jour par jour ci la am 45 ans. 45 ans boo ko adadee mooy Aadama. 45 laa wax, mooy limub Aadama, mooy ki fondé doomu Aadama yi, maami ñëpp. Kon Ousmane Sonko mi tànn Bassirou Diomaye Faye xamul woon loolu sax moom. Boo demee Macky Sall mi yóbbu élection yi jox ko ci datu anniversaire u Bassirou Diomaye xamu ko woon. Sénégalais yi wote xamuñu ko woon, mais Yàlla moo ñuy jàngal. Wa ka ayin min ayatin samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun. Yàlla day def kiimaan yu rëy, mais man nga koy romb subaa ngoon doo ko gis. Moo tax Yàlla toujours mu naan boroom xel yi laay waxal, wala mu wax ba noppi ne in kuntum taqiloon, bu fekkee xellu ngeen rek di ngeen xam li ma wax. Kon lii ma wax nii mbiru baatin la yoo xam ne nekkul lu hasard. Lan lañ ciy déggee mooy kuy jaar ci gaal gi naqari, na nga jàpp ci procès Pastef. Gone yii di dee ci géej gi, ku mu naqari rek nga bëgg mu faju, jàppal ci procès bii. Ñii di wasin ci biir ci hôpital yi di am doom di faatu, wala ñàkk gu metti gii, wala ñàkkum xëy mi, wala leneen ak leneen, kum naqari Sénégal nga ne da ngaa bëgg mu faju tamit dëgg, procès Pastef a ngi nii, ñëwal nga jàpp ci. Tañ bañ koo yemale ak 63 ans yiñ weesu, ñu judduwaat juddu gu bees. Xam nga lu tax yemale Sonko ak ñi nga xam ne dañ di politique? Li ko war a wuutale mooy mi ngi mel ne nga jàppub sàcc, nga dàqub sàcc bu la doon sàcc, dàq ko ba jàpp ko, ne ko yaag sama yaayam, di ko yemaleeg sa yaay. Loolu dong lay yem. Sa yaay dafa def sacrifice pour nga juddu, pour ngay dund. Sacrifice bi mu def pour ngay dund, ba kanam xajoon na ci. Sàcc bi defalu la benn sacrifice, daa toog di la xool ba gis li nga gën a baax le, mu ne ko coppet daw dem doxa.
Xaw ma Maroc de Akara, xaw fii nu mu tuddati, Marrakech la dem tëddi. Kon sàcc bi ak sa yaay ni ñu wuutee ci jëmm yow, ci jëmm, ci sa intérêt, noonu la Sonko wuuteeg Macky Sall. Parce que fii ku nekk Sonko xam na ne def na 34 jours de grève de la faim, ba kanam mënoon na cee des. Moo battre record yi adduna bi yépp ñi def grève de la faim, Sonko moo battre record bi. Ñi ko weesu ñëpp dee nañ. Ki def loolu perte liggéeyam, ñi presquité ko, dóor ko, dal ci kaw yi doomam, dal ci kaw ay jabaram, dal ci kaw ay xaritam, ba Abdou Guité naan tooñ nañ la, tooñ nañu, tooñ nañu sa njaboot, tooñ nañ say soppe. Dëgg la. Kan lan moo taxoon Ousmane Sonko di ko def? Est-ce que oto la? Est-ce que kër la? Est-ce que defu ko woon lu dul Sénégal gii ay nag duñ ko defar, ay xar duñ ko defar, ay bëy duñ ko defar, ab sénégalais koy defar. Mu jàpp ne sénégalais boobu moom la sacrifié wu pour pauvre bi am li mu bëgg, pour li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Mu juraloon ko loo xam ne mën naa jël bakkanam. Kooku mooy koo xam ne mën nga koo présenter en tant que sa yaay, parce que def na effort bu ko mënoon a rey pour nga dund. Macky Sall nag ak yeneen politiciens yi ko jiitu yépp yamale naa leen akub sàcc bu la xool ba jekk la, ba jekku la rek ndelli li nga yor di daw, parce que mosuñoo def benn effort pour démocratie sax Sénégal, mosuñoo def benn effort pour pauvre bi génn ci pauvreté am. Seddoo alal politique tappale rek lañ fi nekke woon. Kon buñ leen yamale. Ma jeexale ko rek ci benn paa boo xam ne daa yor ñetti jabar, daa di jéng ci jenn jabar ji lool, muy ñetteel bi lool rek. Maanaam waa dëkk bi dajaloo daan ne léegi daal paa bi dañ koy yedd nag, parce que lii daal jaaduwul. Biñ dajaloo daal di ñëw ci paa bi ne ko daal, fekk paa bi toog ci taatu garabam di waxtaan, ñetti xaram a ngi tëdd nee, xaj baa ngi tëdd nee. Ñu ñëw ne ko daal góor gi dañuy waxtaan ak yow. Ñu ne kii mooy chef de quartier, kii mooy imam. Mu ne waaw, léegi maa ngi leen déglu. Ñu ne ñun daal dañoo seetlu ne da ngaa jéng ci sa jenn jabar ji ba mu ëpp, ñu bëggoon nga yemale leen, nga yemale sa jabar yi daal di jàngi aaya ak yooyu. Paa bi ne jërut jàng aaya, xaar leen. Daan ne aawo bi diw, aawo bi wuyu. Xam naa aawo bi yaay Fatima la boo muy tuut. Daan ne diw, mu ne waaw, mu ne ko kaay, ñëpp a ngi toog de. Mu ñëw mu sëgg ci moom, mu ne ko dama andil ma sama satala gi, damay jàpp. Aawo bi dem andi satala gi, ñëw jox ko mu jàpp ba pare. Ñëpp a ngi toog di xool rek. Mu daan ne diw mooy ñaareel bi, xam naa mooy faala faloor boo métuwul. Daan ne ko ñëwal. Ah, mu ñëw, mu ne ko léegi yow dama andi ma sama sijaada gi may jàpp, gi may jullee. Ñaareel bi dem andi sijaada gi, daa di mu daa di lal. Mu des ñetteel bi mu jeng nag. Diw, est-ce que du Ngoone Saliou sax? Ah, mu woo ñetteel bi, diw. Ñetteel bi daan ne ko waa kurus gi nga may indil. Ñetteel bi dem rek, xaj bi jóg topp ci, ñetti xar yi tëddoon jóg topp ñetteel bi. Mu ne imaam, waxal ak ñii, bu ñu bàyyee jeng ma bàyyi jeng. Waaw. Waaye li ma ciy dégg mooy ndegam xar boo baaxoon ci moom dëgg du la yemalee te kenn da lay bëgg, xàmmee la. Xaj boo baaxoo ci moom dëgg mu xàmmee la, boo jógee mu topp la. Waaye sàkkaa kon nit te xar ku bonoon ci moom dëgg bu la gisee daw, xaj bu la boo bonoon ci moom dëgg di ko dóor di ko dàq bu la gisee daw. Dafa am lum ñu wan, te loolu lu ñu teg suñu baaraam la. Sénégal manqué na lu ne, waaye manqué wuti politicien moom. Politicien rek ak toog ci télé bi mbapp mbappi ak digaate. Politicien boo xam ne ci benn fan def nga lu mën a jël sa bakkan pour sauver Sénégal, loolu ci Ousmane Sonko lañ ko gisee. Te preuve mooy ni mu jëlee nguur xañ ko Guy Marius Sagna, xañ ko diw, xañ ko diw, xañ ko diw, yoo xam ne maanaam mën naa am sax ñoom la gën a xaritool ka Jomaay, ñoom la gën a mbokkool ka Jomaay, ñoo bokk raison, ñoo bokk lépp, mu xañ leen ko jox ko Jomaay mi nga xam ne jàpp na ne lim koy dénk mérito na ko te mën na ko. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko juumul ci liñ ko dénkoon. Man nag gaañi laa yërëm, parce que ñoom ndeysaan dañoo amul temps wu settantal Pastef. Pastef mënoo jël militant bi gën a ndaw, dóor nañ ko, rey ko, suul ko, Tëj ko kaso, mënoo bàyyiloo benn militant Sonko, benn militant Pastef boo mën a bundu xataal wala nga def ko dara ba mu bàyyi Sonko amul. Léegi nga ne romb nga militant yi, da ngay dem ba ca njobaxtan la Ousmane Diomaye Faye mi nga xam ne boo nee Sonko ne Diomaye, nga ne léegi Diomaye ngay teg xel daal pour mu bàyyi Sonko. Xam nga ne yeewuwu leen. Bu ngeen yeewu woon, ngeen jàngat ci 2000 détenus yi nga xam ne dañoo génne kaso. Biñ génnee kaso, est-ce que bàyyi nañ Sonko? Kii dafa ànd ak magam démb, mu ne ma damaa génne kaso, maag Sonko ñoo bokk benn jour bu ñu génn kaso. Ma ne ko ku njëkk a génn? Mu ne damaa génn 30 minutes, Sonko génn. Ma ne ko bi nga génnee noo def? Mu ne damaa dégg ñu ne Sonko génn na. Demul seen kër de, daa daw gàttandu ji Sonko, gunge ko ba Sonko egg këram, ba àgg kër si da kër góor gi, nee na doog a dem ñibbi moom. Ci ku def un an prison. Kon loolu waykat bi naan maag yow séquñu bàyyante, ñoo Sonko dañoo séqut ay bàyyante. Na ko gaa yi xam te noppalu. Bawun ko tey, bawun ko ëllëg. Sonko bu bawoon sax ñibbi Casamance nu fekk ko fa. Bawun ko de, parce que lim ñu wan amul benn politicien bu ñu ko mas a wan te muy dëgg. Ñun xalamaluñ ko, tagguñu ko, waxaluñ ko lu dul dëgg, parce que ay kilifa lañ. Mais li may wax ay bis la, ay jour, ay événement, dellu leen ci ngeen xool ba xam Sonko mérité na ñu koy tudd di tudd beneen politicien fii ci Sénégal. Kon dama koy jeexale rek kon ci Abdou Mbow, parce que bëggoon naa koo wax rek mu yaru te dal te yemb. Man Abdou damaa yaakaar ne daa gëj a sangoo xàmb ya, ndax boo toogee naan président de la République day ngand ngandalu kooku te ngay wooyee sa bopp homme d'état, cela veut dire que mooy benn boo wéree yaruwoo te ak wéree di laa ko gën a teg. Parce que boo mënee nekk ak nit, Yàlla fal ko président de la République, sa xol mënu ko nangu, da ngaa dof. Man dama koy jàppe ci ñu wérul ñi, parce que nee na président day ngand ngandalu naan damaa woo président assemblée, wax naa ko lii. Jomaay ngand ngandalu, Jomaay day ngand ngand, Jomaay ngand la ngand. Jomaay moo juddoo ca Njagañaaw, du alali baay, du alali yaay, du dara. Volonté ak jàng, nangoo jàng moo ko may bac mu ñëw Dakar nekk université. Volonté ak jàng moo ko may mu def concours nekk inspecteur impôt. Volonté ak bëgg réewam moo ko mbooleeg Ousmane Sonko, moo ko yóbbu kaso un an, sëqatut jooyut ba mu génn nekk président de la République. Kon kooku booy wër ngand, Jomaay ngand la. Abdou Mbow nag man damaa xamut ba nit ñi amee bac moom lu mu doon xoole bay dem université di cartouche. Ah yow koo xam ne buñ ne woon liggéeyee tax nga jiite nit ñi, doo jiite kenn ndax liggéeyoo. Buñ ne woon xam-xam yi tax nga jiite nit ñi, doo leen jiite. Yow ñi ngay jiite, Macky Sall da leen laa forcé. Mais bu doon xam-xam wala charisme wala base politique wala jaar-jaar, Abdou Mbow du jiite dara. Parce que yow nooy nangoo Abdou Mbow ne moo jiite groupe parlementaire Yewwi waa benn APR, ñi lay indi ngay ñëw nga indaale Seydou Gueye. Seydou Gueye kay bokkul ci groupe parlementaire bi, du député, waaye da ngaa déggut français. Seydou Gueye lay waxal français bi, nga wax wolof bi. Loolu kay foofu la yambare yam. Léegi nag muy ngand ngand lu naan maa annulé réunion bi. Wóor na Yàlla bu ko waxaatee danañ ko porter plainte, parce que yow mënuñu ne di la fay suñu xaalis. Mardi du férié, Abdou Mbow ne da koy férié, naan mardi kenn du ko fi defee ndax tam xarit ji la. Ana yow homme d'état bi, tam xarit lu ci sa yoon, lu ci sa yoon? Mu naan noo tam xarit ji bu waxatee duñ liggéey parce que nangam nangam da noonu la demee. Léegi nag li ma koy wax foofu lu gàtt la, mooy moom mënul Macky Sall def ko député dong mu ne day loyal ak Macky Sall ba ku ko tudd mu jóg. Dégg nga, Macky Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko def ko lim ko def tey muy président de la République, mu ne léegi Bassirou Diomaye yow moom bu loyal ak Sonko, waaye man mi nga xam ne sagaru député laa, bàyyil ma loyal ak Macky Sall. Abdou Mbow, saa yoo bàyyee Macky Sall ba mu am 50 ans la Diomaye di bàyyi Sonko. Yéen a ngi ñaan loo ko xërëm nag, waaye dem leen muñ. Gis nga nit buy lu néew ñaqam di liggéey te Yàlla tax, bu la tooñut mënuloo ko dara. Dem leen ngeen tëdd nelaw. Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko seen ànd bi Yàllaa ko lal ak yonent bi ak njub. Li may tëjee mooy patriote yi nga xam ne nag def nañ ay sacrifice, xeexal nañ Sonko, xeexal nañ Diomaye, xeexal nañ Sénégal, xeexal nañ ba toog. Nañ xam ne lenn rek doy na gàllaaj, mooy Diomaye moom du dof, waaye Sonko du baadoo la.
Loolu nag wax bu ëmb lu bari la. Jomaay du dof, nandite la, waaye Sonko du baadoo la. Waaw, benn erreur dong nag la Jomaay def ci 100 jours yi mooy, te loolu séeréer yéema ko yóbbante nag, ndax Sénégal séeréer sépp rus. Waaw, séeréer si ñëpp rus, parce que yow mënuñu ñun bi ñuy xale bu ñuy léeb mburoog soos séeréer la ñuy wax. Jomaay falu matul 100 jours muy xeex ak boulangerie yi naan day wàññi mburu. Vraiment séeréer si nee nañ loolu moom wàññi mburu mi kontaan nañ ci, mais mënoon ngaa nag bañ a xeex ak boulangerie yi. Mais nag damay wax séeréer si ne leen Jomaay dañ koo conseil bu baaxul. Mooy Serigne am njóobeen la fal ministre commerce, Serigne Gueye Diop moo ko xelal ne ko nañ wàññi mburu mi, parce que yéen dañuy def seetluwut sëriñ bi muy wax annoncé wàññi mburu mi ndund gi. Sëriñ day wax bu ñuy wax dañoo wàññi ciment bi day këj, danaan ciment bi wàññi nañ ko këj, fer bi day këj ne wàññi nañ fer bi, mais bu egsee ci ceeb day ree rek daan ah ceeb bi wàññi nañ ko de. Kon nag jataay bi dafa tàng vraiment te amul micro haut-parleur. Ni ma doon yuuxoo dafa metti ci man. Ba pare ñi doon wax ci ginnaaw daa xawoon a bari, tax na teewlu wuñ li ñu doon wax dëgg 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 dëgg. Waaye daal ak lu mën a xew mooy li ñu wootale woon fii daal mooy ñun bilan bi ñu doon def mooy bilan immatériel bi nga xam ne am na bi Ousmane Sonko duggee ci politique ak tey, rawatina bi ñu jëlee nguur gi ak tey. Te wax naa fi ay jour, ay événement, ay mbir yoo xam ne ku ko weddi nag moo ngi xaar loo fiy teg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.